Pare ak lay xew ca bàmmeel wax nañ ca yooyu yëpp. Mu mel ni buñ dencee ba pare nag, am na lu ci war a tege loo xam ñu baree bari dañ koy sàggane, muy lim fi bàyyi. Lim fi bàyyi moom néew bi, am na ci loo xam te ni avant ñu koy denc dañ ko ciy jël, am loo xamante ni buñ ko dencee ba pare ci lañ koy jël. Mu ñu koy wax alxuququl mutaalliqatu bi ayni tarika, àq yi nga xamante ni moom néew bi lim fi bàyyi maanaam ci lañ koy jël. Buñ nee tarika muy ndono li, mooy lépp loo xamante ni néew bi daf fee bàyyi, moo xam alal la, moo xam àq la, moo xam tamit alal la ju yëngatu duñ mën a déplacer, wala alal joo xam kenn mënu koo déplacer, duñ mën a déplacer, comme oto, comme xaalis, moo xam kayit la, moo xam xaalisu xànjar la, wala lu ñu mënta déplacer lu mel ni ay kër ak yu mel noonu, wala ay boutique wala ay magasin. Yooyu yëpp ci lim fi bàyyi la bokk. Kon lépp lu mu fi bàyyi rek nañ jàpp ni alal la joo xam te ni maanaam dañ koo war a am na lu ci war a jëm. Waaye nag lañuy njëkk a def mooy bu faatoo ma'unatu tajhiz, bu fekkee menn mbokk joxewul ni nañ ko waajal ci lii, dañuy jël lañ koy waajale, dañ koy jël ci alalam, ci lañ koy jël waajal ko ci. Waajtaay bi nag du weesu, waxuma sarax sa nag, waaye waajtaay bi laa wax. Waajtaay bi moom du weesu mbub mam koy solal 7 mètre perkaal ya, ak saabu bañ koy sange, ak ndox ma bu fekkee dañ koy jaay, ak it parfum yi ñu ciy jënd ak yu mel noonu, ak wëtteen ba ñuy def ci barab yi ñu ko war a def. Yooyu yëpp dañ koy jënd ci xaalis bi nga xam te ni moom la fi bàyyi. Fay ki koy sang ak fay kiy gas pax mi, fay kiy sang, fay kiy gas pax mi ak yu mel noonu, ak ñi koy yenu bu fekkee ñu leen di fay. Buñ defee yooyu yëpp ba pare it, ñu xool bor yi nga xam te ni yore na ko, bor yëpp ñu daal di koy fay fa saasa. Bor ba nag la ca baax mooy fay ko balañ koo denc, ndax yonente bi alayhi salaam bu Musaa laajte ni ndax am na bor, ñu ne ko waaw, day wane ginnaaw daal ne jullee leen ko, kon man duma jullee ko yore bor. Kon loolu lu ci am solo la, lu mat a bàyyi xel la, ñu koy laaj. Su ko defee loolu kon mooy li nga xam te ni moo ci wér. Kon préparation néew bi, fay ay borom, buñ paree liir ndénkaane li, bu fekkee dénkaane na ñu liir ndénkaan li. Ndénkaan li nag yonente bi alayhi salaam ne ku gëm Yàlla yowmal xiyaam bul tëdd mukk te defoo sa ndénkaane, nga bind ko def ko ci ron ngegenaay fanaanoo ko. Ndénkaane léegi yomb na, ndax boo ko enregistré sa WhatsApp rek da nga ko mën a jàllale. Niki noonu bu ñu defee ndénkaan yi ba pare nag, ndénkaan yi nag bu fekkee alal ju muy maye la, ñaari charte lañ charte: bu mu ëpp ceer bi, te it bu mu ko jox kuy dondu, ku dondu wut rek la koy jox. Comme xale boo yoroon tam leer la ni boo ko fi bàyyee ginnaaw ñi dondu xëy na mën nañ ko bañ a jox dara wala mën nañ ko may dimbali, bëgg nañ nga jox ko ci alal ji loo xam du ëpp ceeru alal ji. Buñ xaajoon alal bi, alal ji ñetti xaaj, benn xaaj bi mën nga koo may. Su ko defee kon yooyu dañ koy toftale ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi. Préparation néew bi, génne ko, fay ay borom, nu bor yi mën a toll nañ ko fay, donte dañ koy fay alal ji jeex sax nañ ko ci fay. Bu jeexee nag ba may ko mën a dimbali fayal ko baax na. Liir ndénkaan li jox tamit. Li ci tege mooy ñeenteel bi mooy daal di séddale alal ji nag ñi ngi ko war a miraas bu ñu ko demee ba yóbbu ko. Benn borom xam-xam nee na li gën a yéem ci néew bi, bu xasee faatu day mel ni alal la moom jëmmi néew bi, duñ ko woo. Bu dee sa baay la, doo wax ni sama baay, doo wax ni yaay, doo wax ni nangam, waaye néew bi rek ngay wax. Buñ koy yóbbu tamit fi ñuy def bagage yi lañ koy yóbbu, muy wane ñàkk solo gu doomu aadama ñàkk solo. Dañ koy peese teg ko fi ñuy def bagage yi. Bu dee ci oto la nekk tamit, fa ñuy def jur ga lañ koy def ci ginnaaw ga. Bu dee sept place tamit ci kaw lañ koy teg. Kam gën a bëgg du nangoo fanaan ak moom ci ab néeg. Su koy woow it du wax ni sama xarit bi wala diw wala nangam, néew bi rek lay wax, ana néew bi ndax agsi na. Ka ko gën a bëgg tamit mooy gën a yàkkamti ñu denc ko, te loolu kenn xamul lu ko waral. Loo ko bëgg-bëgg ak loo bañ a tàqali ko moom yaay gën a yàkkamti ñu denc ko. Te it buñ koy denc it loo ko bëgg-bëgg da nga ko xëpp suuf, da nga tibb ci suuf si xëpp ko. Te it buñ ko dencee pare it loo ko jegee jegee ak loo ko bëgg-bëgg da nga ko wan ginnaaw ak koo mën a doon, doo fa des mukk di toog. Boo fa toogee it doo fa fanaan, boo fa fanaanee it doo fa yendu, faaw da nga koy wan ginnaaw dem. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee kon.
Comme ni nga ko waxee woon sànq, yooyu yëpp buñ defee yooyu yëpp ba pare nag, ñu xam ni kon la ca des mooy séddale alal ji. Séddale ba nag, ab yonente séddalewu ko, malaaka séddalewu ko, boroom xam-xam séddalewu ko, Yàlla moo ko séddaleel boppam. Yuusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mislu xadil unsayayni. Ak it yeneen ayaat yi nga xam ñoo ne ci suuratu Nisaa di walakum nisfu, laa yooyu yëpp nga xam ne suñu borom da ciy faram fàcce ni ñuy séddalee miraas. Bu fekkee ay doom la bàyyi, doom yaa gën a yeyoo ca miraas ma, doom yu góor yi ak jigéen ya. Li zakari mislu xadil unsayayni mooy góor ñaar, jigéen benn. Yooyu yëpp bu ci nekk rek am na nuñ koy miraase. Waaye daal lii mooy li nga xam te ni mooy li war ci alal yi ki fi bàyyikoo. Ñu bàyyi xel tamit ni léeg-léeg ki fi bàyyikoo alal ñëw joo xam te ni dafa dolliku ci liñ ko ci alalam. Maanaam bu dee fu mel ni fii, Yàlla na fi gëj a am, ku fi bàyyikoo ñaare dinañ ko dajaleel alal, dinañ ko dajaleel ab xaalis boo xam dañ koy jox. Xaalis booba nag, la ca am solo mooy ka koy joxe nañ ko laaj ba xam moom ci lum ci jublu, ndax da cee jublu ñu préparé ko néew bi wala da cee jublu ni néew bi la ko may. Su fekkee dafa jublu ni nañ ko préparé néew bi, mën nañ koo def ca lay ànd ak néew ba. Bu fekkee da cee jublu ni jëmmi néew bi la ko may nag, nañ xam ni kon ci alali miraas ma lay bokk, ci alali miraas ja ca lay bokk. Dinaa gis léeg nit bàyyi ko fi, ñu jël ci alalam daggal ci biir kenn ni na ànd ak moom, na ànd ak néew bi, te néew bi suñ ko bàyyi woon rek sax mën naa dem. Waaye la gën ca loola daal mooy kuy ànd akum néew nga dagal sa bopp biyee, wala keneen daggal la ko, wala communauté bi dagal la ko. Waaye bu fekkee alal ji moom dañ koo jël daal ni néew bi dañ ko may, bu boobaa alal ji yooyu kenn sañu koo jëfandikoo ku dul way dond yi néew ba nga xam ñoo koy dond. Léeg-léeg it mbir am ci wolof yi, nit am doom, doom ji faatu, moom mu faatu ginnaaw doom ji ba pare, mbokki doom jooju faatu woon avant baay ji di faatu, ñu naan ana seenu ana miraasum doom jooju. Waaye bokk na ci charte miraas, dañ naan faw kiy dondu day dund jamono yi ki ñuy dondu di faatu. Maanaam kiy faatu faw bi mu faatoo, bi muy faatu rek am na ko dund, ki war a dond moom mi ngi doon dund. Waaye bu fekkee faatu na avant ki muy dond, du ko dond mukk ak lu mu yàgg-yàgg. Boo ko njëkkoon a faatu ay minutes sax du ko dond. Loolu nag am na iskaal bu ci am ci lu ñuy wax munaasaxaat. Tey ci misaal, bu fekkoon ay nit dañoo bokk oto, wala yaasu billaahi ñu accidenté comme li xew ci Ethiopian Airlines bi, ñu faatoondoo, fekk war nañoo doonante seen biir te xamuñ ko njëkk a faatu. Bu boobaa la ñuy wax munaasaxaat la ñuy def. Lu jafe-jafe lay doon nag bu boobaa. Waaye léegi sax man nga ni autopsie yi noppal nañ ci boroom xam-xam fiq yi, ndax ñaari autopsie dana mën a xam ki njëkk a faatu ak ki mujjee faatu. Ay nit bi ñu àndoon accidenté, ci misaal baay ak doom wala ñaari mag ak rak wala yu mel noonu, buñ ko autopsie dañ xam ki njëkk a faatu. Bu boobaa nag ñiy miraas mën nañoo sukkandiku ci autopsie yooyee ngir xam ne kii bu fekkee kii njëkk a faatu, kon moom kee du dondu kee. Bu fekkee nag kee njëkk a faatu, mën na koo dondu bu boobaa. Ci misaal, bu fekkoon doom dafa njëkk a faatu, dafa faatu léegi nii, bàyyi doog a faatu, bu boobaa bu ñuy miraas doom jooju faatu du bokk ci ñi dond. Yooyu yëpp nag kon lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi it mooy léeg-léeg mbir am, nit faatu, miraas guñ ko, avant ñu koy miraas kenn ci ñi ko war a dond faatuwaat. Bu boobaa yi nañ xam ne kooku mujjee faatu, doonte daa faatu, day dond. La muy dond kay xanaa dañ koy séddalewaat ak njabootam, dañ koy séddalewaat ak njabootam. Am na mbokk mu fi laajoon bii di weesu, dafa yónnee woon ci message di laaj ci maanaam lan moo tax Yàlla bu defee jaam bi li mu koy def ci biir bàmmeel ba pare, bañ ba mu xam fam féete, buñ demaatee ba ca kanam muy tiitaat, même bu fekkoon ci waa aljana la bokk, wan nañ ko palaasam ci aljana yëpp ci biir bàmmeel bi, buñ demee ba waraat ci boftu bi muy tiitaat, du xam fan la jëm. Loolu amrun xaybi, mbir mu faddu la moo xam te ni Yàlla rek moo ko xam, Yàlla xam la tax. Ala kulli xaal, bokk na ci li ko waral, barab booba dafa nekk barabu tiitukaay boo xam te ni kenn ñemewu ko. Moo tax loo ñemewut nag da nga koy ragal, te loo ragal it saw fit dem na ci ba pare rek. Ala kulli xaal daal, li am solo mooy ñu xam ni ki daal bu fi bàyyi ko, alal ji mu fi bàyyi, ku koy jëfandikoo na nga bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ni.